Ba tey ñi del seeg yéen ci seen dars ci téere boobu di Ruuxul Adab bu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, bi nga xam ne moom la njëkk a taalif ci dundam, fekk mi ngi am 21 at. Ñuy ñëw ak yéen ci seen 40eeli dars ak ñett, tolloog 40eeli bayti ak ñett. Bàyyi di continuer ak yow di la wax ne walasta tarda man yadurru abdaka wa in asaa fattaqina rabbaka. Bàyyi mu ne yow doomi aadama bi, yow sax bëggoo ku lor sa moomeel, kon kañ dilee sa moomeel boobu sax dafa tooñ, kon kañ yow it fattaqina rabbaka, na nga ragal sa borom ci lor moomeelam. Mu ngi lay wan ba tey dars bi jiitoon di la wax ne la mbindeef yëpp, fa inna dal xalq ibadullahi, mbindeef yëpp ay moomeeli Yàlla lañ, ay jaamu Yàlla lañ. Kon waxtu woo ci tooñee kenn rek mooy nga tooñ nga moomeeli Yàlla, te yow ci moomeeli Yàlla yi nga bokk. Kon it yow doomi aadama bi, boo xoolee ci sa bopp rek mën nga cee yeewoo ba doo lor beneen mbindeef boo xam ne moomeeli Yàlla la. Ndax yow doomi aadama bi bëggoo ko lor sa moomeel, sa doom bu tooñoon sax suñ ko dóoree nga mer te fekk sa doom moo tooñ. Kon kay yow sa moomeel ci boppam sax même bu tooñee bëggoo ku ko lor, kon assuma nag moomeeli Yàlla, kon Yàlla bëggul ko lor moomeelam. Kon bàyyi mu ne la fattaqina rabbaka, na nga ragal sa borom ci bañ a lor moomeelam. Comme ni nga xamee ne yow bëggoo ko lor sa moomeel, waxuma la doom sax, waaye boo amoon xar sang ko ba mu rafet, yeew ko ci benn bërëb, am ku romb rek xar mi arrière rek mbëkk ko mu daanu, xol bu jeex mu jël yat rek utali xar mi rek commencé koo dóor. Ci saase rek sa xol bi dina jóg, boo deful ndànk sax nga joteeg nit kooku, ngir sa xar moo yeew rek te xar mi moo mbëkk nit ki, kon xar mee tooñ. Kon gannaaw moomeel boobu nga am, bëggoo ku ko dóor, bëggoo ku ko lor, même bu fekkee ne moo tooñ sax, asuma nag Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yëpp, kon moom it bëggul ko lor moomeelam. Te lépp loo lor rek moomeel Yàlla nga lor. Gannaaw bëggoo ko lor sa moomeel, kon yooyu bu lor moomeeli jàmbur, rawatina moomeeli Yàlla. Boo taxawee ci loolu rek day tax nga mun a muñ ba doo lor benn mbindeef, day tax nga mun a muñ ba mbindeef bu la tooñ wala lor feeñee ci loxoom it da nga ko jéggal, ngir boo fayoo yaa ngi lor moomeeli jàmbur. Moo tax nga nangu ñu lor la moo gën yow nga lore, nga nangu ñu lor la moo gën yow nga lore. Moo tax bàyyi mu ne na ngeen ragal Yàlla ci di lor moomeeli Yàlla, ndax yow doomi aadama boo delloo sa bopp sa moomeel sax bëggoolu ko lor, asumaan ak moomeeli Yàlla, te mbindeef yëpp ay moomeeli Yàlla lañ, Yàlla leen moom, ndax kawnu bi yëpp ibadullahi ay jaamu Yàlla lañ. Kon kañ Yàlla bëggut ku lor jaamam yi, ndax yow mi am yërmande ci sa moomeel ba bëggoo ku ko lor, ba ku ko laal sa xol jub, asuma Yàlla mi nga xam ne moo def ci yow yërmande googu, Yàlla moo ëpp ñëpp yërmande, moom mi tudd Rahman, moom mi tudd Rahim, kon bëggut ku lor benn mbindeefam. Loolu moo nekkoon seen dars, ki ko doon def di seen mbokk As Aidara, wasalaam.